Ban garaat la ko Yàlla teg?
Kanzul fadaili.
Mu ne ndam ak ngëneel yi. Mooy leen aywa man jël xar wéeruwaay mbindeef yi.
Ajmain. Baabul huda wa fiihi xayru mustahim.
Kanzul fadaili, ndam ak ngëneel yi, trésor bi ñuy denc ngëneel yi, Njool Màkka moo ko làq, ku ci joxul du am. Ñu ne ko waaw, ndax loolu kese la incarné? Mu ne déedéet, man jël xalq, wéeruwaay mbindeef yëpp ajmain, Njool Màkka moo ko dajale. Ñu ne ndax loolu kese la? Mu ne baabul huda, buntam njub ci boppam, Njool Màkka moo ko incarné, kum jubal, kum jubalu doo jub.
Huwa al-mujiizu allazi.
Moom Njool Màkka mooy ki nga xam ne mooy ci ñu xeetale ku waay.
Kaana istighaathana.
Moom Njool Màkka mooy ki nga xam ne si moom la ñuy xeetali ko.
Bihi faman xaaba.
Moom mooy ki nga xam ne du sooy.
Man sawaahu zaaliman.
Boo xam ne am na itam ba déplacé wu ñëw si moom, Njool Màkka du ko gàntal.
Anna tuxayyabu.
Ma ne naka lay nekkee tënk ka nga xam ne.
Anna tuxayyabu kaffa man jabala.
Naka lay sooyalee tënk ka nga xam ne wala ñaar tënk ka nga xam ne.
Min bima yabtali min ummatil yawm.
Anna tuxayyabu, naka la dee sa sooyalee kaffa man, ñaar tënk ka nga xam ne rajaa yaakaar na balalan ak tooy min naddima si fu nekk nga xam ne yantali lay bàyyi ne daa imami.
La arabi.
Anna tuxayyabu.
Anna tuxayyabu kaffa man jabala.
Anna tuxayyabu, naka la dee sa sooyalee kaffa man, ñaari tënk ak waa ja nga xam ne rajaa yaakaar na, lan la yaakaar? Balalan as mbir.
Min bima yabtali min ummatil yawm.
Ci kan la ko yaakaar? Ci ki nga xam ne maam xewal yi mooy borom xewal yi, xewal yëpp ci moom lañ dara daal.
La aara fi zikri man awaa yu'arriquni.
Laa aara déet gàcce.
La aara.
Laa aara déet kersa.
La aara.
Waaye amoon lenn lu may rus li ma bëgg a wax nii waaye. Laa aara fii zikri man, si tudd ka nga xam ne.
La aara fi zikri man awaa yu'arriquni.
Mu ne laa aara déet gàcce di am fii zikri man, si tudd ka nga xam ne ahwa, sopp na ma wala sopp naa ko.
Ahwa yu'arriquni
Laa aara déet gàcce, kersa gu metti di am si tudd gi ma bëgg a tudd ki nga xam ne lu am lu nekk moo ko amal.
Tadkaaru wa fa xayr al-arbi wal ajami.
Ñu ne ko waaye kooku kan la? Mu ne kooku mooy ka nga xam ne moo gën si arab yi, mais moo gën si ajam yi itam.
Zaaka nabiyu.
Saako kooku ba léegi waxagut tur wa ndax cofeel gi mu am ci moom moo rëy.
Rasulullahi.
Saako kooku annabi yi mooy yonent bi nga xam ne moom leen doon wax naan ko iqra.
Man natamanna.
Mooy yonent bi nga xam ne ñëpp itam mébét nañu.
An nakuna lahu ahlan min al-xadr.
Lan la gaa yi mébét si kooka? Mu ne moom lañ mébét, mébét boo xam ne ñëpp kum sañoon nga doon am mbindaanam di ko liggéeyal bu bare na la jërëjëf.
Tubdi hikayatuna bima ilahu lawa.
Tubdi xikaayatuna bima ilahu qad qassahu bil ataa il musdari diyami.
Tubdi.